Bonsoir, bonsoir chers frères et sœurs. Aujourd'hui, on va débuter en version français avant d'entamer de parler en wolof. Du coup, ceci est un secret, une recette pour faire revenir quelqu'un, quelqu'un qui vous a quitté, pour ramener quelqu'un de gré ou de force. Si un ami vous a quitté, un client, un conjoint ou un partenaire, un investisseur ou même vos enfants. Ces derniers temps, il est très facile d'abandonner les parents, la femme ou la mari vous abandonne. Inch'Allah, avec cette recette, qu'il veut ou pas, ils vont revenir. Pour le faire, d'abord le carré. Il faut écrire ce carré. En écrivant le carré, la lettre au milieu. Par exemple, la A, vous devez les agrandir. Ensuite, vous allez mettre le nom de la personne qui vous désirez attirer. Ensuite, vous pliez le carré et vous le suspendez au vent. Par exemple, après chaque mubin de Sourate Yasin. En principe, le troisième jour, vous allez voir la personne. Mais vous devez aussi continuer le zikr jusqu'à les 7 jours. Et tu dois faire le zikr ceci. Ya haqu 108 fois. Allahumma salli wa sallim ala atil haqi bil haqi 108 fois. Après, innahu ala raj'ihi la xadir 108 fois. Après le talzam, shaynara hajay shayra jarda hayshi.
C'est tout pour aujourd'hui. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bisimillahi samil alim. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ñaan suñu vidéo bi fekk leen ci jàmm. Tey dañoo amoon yéene laabiire njariñ loo xamante ni képp koo xamante ni danga am partenaire wala nit koo xamante ni rek dafa jékki-jékki quitté la, mu nit ku la jékki-jékki bàyyi, muy sa dooma jékki-jékki génn kër gi dem, wala ko doon liggéeyal mu jékki-jékki bàyyi te muy sa partenaire, wala koo xamante ni danga doon sëy ak moom muy sa soxna wala sa borom kër, wala nit koo xamante ni dafa jékki-jékki rek génn dem, nga bëgg mu dellusiwaat ci yow. Lii boo ko defee danga ci am ndam. 3 jours dina wàññee ko waat nit kooku degré ci bu ko bëggee ak bu koy bañee, incha allahu rabbi. Waaye nag zikkar bi 7 fan nga koy def, 3 fan yi jotee sunu borom dana ko indiwaat, waaye dangay saxoo rek continuer zikkar bi incha allahu rabbi. Ni ñu koy defee rek, dangay bind xawaatim bi ma bind. Bu ko defee dangay yaatal xaa fi ma yaatal, def si turu ki nga bëgg a indiwaat. Boo noppee nga lem këyit gi nga ko bind, takk ko foo xamante ni ngelaw daf koy yëngal rek, foo xamante ni ngelaw li daf koy laal muy buuse di dem ak a ñëw. Mën na nekk ci balcon wala foo xamante ni ci kaw, ci wet kaw garab wala lu ni mel. Boo defee noonu ba pare nag, dangay saxoo zikkar lii 7 fan. Zikkar bi suratu Yaasin ngay jàng. Suratu Yaasin bi gannaaw mubin ko àgg rek, dangay taxaw nga zikkar lii àggale ko. Yaa xaqu la 108 fois. Bu noppee nga jàng allahumma salli wa sallim ala atil xaqi bil xaqi 108 fois. Nga jàng lii di innahu ala raj'ihi la xaadir 108 fois. Su noppee doog jàng talzam bi shay nara shay shayra har shayshin 108 fois nga koy jàng. Bu ko defee laata 7 jours yi mat 3 jours, suñu borom dana la ko wàññil. Léegi da ngay saxoo eggale si kër bi rek. Boo noppee sant suñu borom subhanahu wa taala. Ñu ngi ñaan képp koo xamante ni gan la ci chaîne bi nga abonné, ndax dafa bëri ñu may laaj version français bi, moo tax ma koy jiital. Waaye ñoo ngi sant ñi nga xamante ni ñoo ngi ñuy woo ak di ñu apprécier lu mën a am, ak ñi nga xamante ni ñoo ngi nekk ay abonné yu bees. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñëpp rek, defal ñu yiw ak saxaadatu abadiya ak xayral maraam. Di ñaan suñu borom may ñu kooru gu ñu nangu te defal ñu ko yiw, sottil ñu ko ci bépp réew, rawatina fii ci Sénégal, jàmm sax fi bi jaaxi seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa axir daawana walhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.